Waaw, nee naa leen bu wax ji bëree ñoom la, waaye bu jëf ji bëree jotaat sa kàttan la. Ayca, moo ngi noonu. Nee naa leen jotaat sa kàttan di garab bu ñu defee si suñuy reen. Jotaat sa kàttan di garab bu naturel te efficace. Yow mi nga xam ne da ngaa am néew kàttan, demal jëfandikoo garab gi, di nga jotaat sa kàttan. Yow mi nga xamante ni da ngay gaaw a daanu, bëgg jot sa kàttan, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Jëlal garab gi nga jëfandikoo ko, di nga gis résultat yu leer. Jotaat sa kàttan, kër gi mën a neex lool ba jéggi dayoo. Yow mi nga xamante ni jigéen nga, amoo li nga xamante ni mooy bànneexu ci néegu sëy, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Jëlal garab bi nga jëfandikoo ko, bu ko defee foofu mën a neex. Waaye yow mi nga xamante ni da ngaa amee hémorroïde, moo xam externe wala interne, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Waaye képp koo xamante ni bëgg ngaa jëflante ak waa ji, adresse Mbour école 3, numéro yaa ngi noonu si suuf. Jotaat sa kàttan mooy neexal kër gi, kër gi mën a naat.
Aca 1 Giga, maa lay ziar. Baa lay def nag.
Xalil, maa lay fay baay.
Lépp jàmm?
Lépp jàmm kay, dafa beex.
Si loo nekk?
Waaw, maa ngi nii rek, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, di sant Yàlla, sant sama ñaari waajur, sant sama sëriñ sëñ Moustapha Mbacke, imam borom Saam. Di nuyu waa Diamaguène Sicap Mbao, waa Louga, waa Yëmbal, waa Teli Karo, waa Mbedd Fass. Waaw, di nuyu ñëpp daal, ba ci waa Waaji Pont, waa garage Maam Jaara, maa leen nuyu bu baax a baax.
Mais lu tax 1 Giga à chaque fois bu daanee day ñoddi succès, di baani baani, bu ñëwee stade xaw a di puukareewu, lu waral loolu?
Non, loolu nekkul si man.
Ah, moom koy wane fii de.
Man semaine bi lépp damaa jaabante ay lamb. Barki alxuraanu karim. Maanaam mënoon ma neexoon, mënoon yëg succès. Mën naa booy bu xewle ma bañ a ñëw. Boo xoolee sànq ci tuus bi, cinq mbër yi tuus yëpp damaa ñëw bokk ci tuus bi. Paa bi wax na ko sànq, man leen damaa bañ kenn mer. Ndax ku ci nekk, même bu dul moom sax, gox ba mu nekk wala kër gi mu nekk, am naa ci ay soppe tamit. Kon man succès bi man maanaam gisuma ko sax. Ay Baay Faal lañ te un defagu fi dara ba amaana moo tax. Xam nga rek, yaa ma gën a xam, ñaan bu nangu sonal borom.
Dëgg la.
Loola rek.
Ndax promoteur yi ñu ngi lay woo depuis bi nga daanee ba tey?
Waaw, promoteur yaa ngi may woo xale le.
Ah.
Damaa décorosé bay bëgg a dee, mais waxuñu ma, maanaam ñi ma bëgg dëgg waxuñu ma ko. Waaw, maanaam ndax man Xalil tamit dafa baax, may bëri ci journée yu baax. Toog Père Begaay toog, maanaam magul làmb yëpp toog, ma wane ci sama bopp. Ba tey wane gu ma sama bopp.
Ba tey wane goo sa bopp.
Non, wane gu ma sama bopp. Booy ñu may jox nii mooy loolu noonu.
Loo bëgg woon waa làmb?
Maanaam làmb dama leen man nee naa la. Waaw, sama coach Moussa daf ma wax lu am solo. Sama coach monument Diamaguène Sicap Mbao, muy coach Moussa, ñoom Ibou Nana, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Ndax xam nga rek ñooñu ñoo nekk samay mag yoo xam ne dañ ma gën a wan yoon bi. Dama nekkoon xale di teeli teeli rek, mais xaw ma fu may taxaw. Ay ñoom Fallou Cissé sa lonko ñi nga xam ne tey jii nii dama daan gersu di leen gis, gisatuma leen, mais amaana tamit ñi ngi déggante. Di ko ñaanal jàmm ju bari moom Fallou.
Dëgg la. Mais 1 Giga, léeg-léeg booy dégg ñu naan 1 Giga taille bi, 1 Giga si benn catégorie rek la mën a yem, loolu lan la lay def en tant que lutteur?
Waaw, coach Moussa am na lu mu ci génnee, nee na 1 Giga la géant de Diamaguène Sicap Mbao. Amaana jëmm ju gudd, xel mu gudd moo ko gën.
Jëmm ju gudd.
Xel mu gudd, xel mu nàcc moo ko gën. Man maanaam nit ñi sama taay lañ gis ni maanaam dafa gàtt, mais sama xel dafa romb mbëri.
Mais léeg-léeg est-ce que booy daje yenn adversaires yi de taille, ndax di nga leen mën a indil problème?
Eh, grand Malick Ngom, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Grand Malick, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, grand Malick. Ñi dañ may béggee, barki alxuraanu karim, moo tax ma gën a yokkaat jom.
Ndeysaan.
Loolu bu ma koy dégg Xalil, man suñu igri am na bu ne. Ñoom Mbay Xara, ñoom Zé Baye Fall, ñoom Caatu Xay, ñoom Double Tyson, ñoom Meuse Simba, am nañ phénomène bu ne. Kon man bu ma ñëwee ci laamu ji di am leen lu may sóor, maanaam kon dañ maa war a woo tamit, tekkiloo ma sax sama ngemb laay wax.
Ban adversaire nga teg sa bët?
Bou Siteu Tarabaxa. Baye Ndiaye, dama bëgg mu jox ma si combat yi, journée yu baax yi, ñoom Aziz Ndiaye, ñoom Makan, ñoom Makan Meng, dama bëgg ñu tëgal ma maanaam ci journée yu baax yi tamit. Un day un dafa bokk ci làmb.
Bou Siteu.
Bou Siteu, Bou Siteu, woo naa ko téléphone, woo naa ko téléphone, dem naa ba Colobane, gars yi defal ma teranga, daa jël ma ay kulus yu mool, barki alxuraan, ñoom laay Colobane, ñoom nijaay Colobane tamit, ma dugg Colobane, ñoom Is grand Is, ñëpp gën dooleel ma, jàppale ma. Pare instant bi ne Xalil, wóor na Yàlla, ñaari avance laa bëgg. Muy avance Bou Siteu, ma jël ko, jël avance Tarabaxa.
Waaw, lu tax nga ñeme ñooñu?
Pare jëlaat kee.
Wala nga ñeme Bou Siteu ak Tarabaxa?
Parce que ñooñu dañoo nekk ci kaw. Tarabaxa dafa ma amee revanche.
Ci lan?
Ci Laurent Ndiago. Tarabaxa dafa ma amee revanche ci Laurent Ndiago.
Mënul daan yow, mun nga koo daan yow. Dama laa laaj.
Amateur yi gis nañ amaana Laurent day xale rek ci combat boobu noonu, mais wóor na alxuraanu karim, liggéey na ci lu metti, mu ñëw paa bi nax ko daan ko, loolu moo ma metti.
Maa boo ñëwee du
Serigne Touba xam ne Tarabaxa bi su ma jëlee ñu dar gémmin.
Tarbaxa li muy bëre daanu ma Xalil.
Bou Siteu moom mënoo bëre ak moom ndax dalaa ëpp link.
Daf maa ëpp link comme nan bu si link yëpp sama ginnaaw lañ topp.
Ci ay loxo yu wóor
Barke alxuraanu karim, loxo yooyu mu wax dama ko jee bëgg a jëlee teg fa sam bopp Xalil.
Bou Siteu bandi géew la.
Alxuraan ñoom nabi yaa daan xoolal.
Mais Bou Siteu bandi géew la de.
Non, ñooñu maa ngi ñoom du làmb sax.
Ah.
Mais amaana dama fa bëgg a teg sama bopp, maanaam xoola am lu ma wane ci làmb. Xalil, ma nee naa la chaque heure dama doon génnee kale.
Kon ñoom seen làmb jour boobu da ngay ñëw samp na de diggante Tarbaxa.
Waaw, promoteur bu bëgg ma bëreel nag may fay xaalis yu weex tàll, mais man instant bi nii Bou Siteu ak Tarbaxa laa bëgg Aziz Ndiaye jox ma seen avance.
Am na solo nga nekkee fi nga xamante ne mooy jàmm gën, gis nañ fa jeune talent yaa ngi génn di bëre di daan.
Mbay xanaa daa am combat.
Waaw.
Sama grand bu baax, sama combat bi passé daa génn, barki Seydina Mouhamed, indil ma mbuusu xaalis, war na Seydina Mouhamed, te loolu man bëgg naa koo fay. Ma bëgg suñu waa koñ muy jàmm gën si Kambaaw, waa Fora, waa Seras, ñoom Abo, ñoom Feu Rouge, ma bëgg waa garage bi yëpp génn dooleel ko, ñu jàppale booy bi Mbay xanaa.
Macha Allah, mais tey jii gis nañ fi nga xamante ne mooy jàmm gën, gis nañ fa ay phénomène di génn, ay champion, ay ndaanaan, ku si mel ni ki nga xamante ni mooy Sentel.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bëri na ay mbër yoo xamante ne ñoo ngi fa.
Waaw.
Di def ay li nga xamante ne mooy seen preuve. Tey jii concurrence foofu nan ngeen koy dundee?
Non, concurrence suñu man boog man dama topp samay grand, man ñi ma dëkkal laa la wax, dama topp, dama maanaam damay tarbi si ñoom, barki alxuraanu karim, muy Feu Rouge, muy Sindiata, muy Double Tyson, muy Meuse, muy Zos, muy Liss Ndiago. Man bépp mbëru jàmm gën Xalil bu am combat, concurrence ma kenn. Ku xewle damay dem, ku ma yëgal damay dem, ku ma yëgalul damay dem, ndax amaana man même nee naa la même bu dul mbër yooyu noonu, seen gox wala seen kër dafa am ay soppe. Barki Seydina Mohamed, wóor na alxuraanu karim. Kon tamit noonu rek la mën a demee. Man booy bi maa ngi ko dégg mu may tëkku.
Wax ma loolu Siteu.
Siteu ban?
Siteu nga naan ko ban Siteu?
Ban Siteu?
Siteu.
Yam leen Siteu, Siteu ñi ñëpp moo leen mën. Barki Sëñ Bamba, ñun jaama ga lañ dëkk. Ay ñoom Modou Lo, ay ñoom Balla Gaye. Siteu mbooloo mi, Siteu mbooloo mi, Siteu tamit mooy loolu noonu. Am na yenn combat yoo xam ne du jël risque jël ko. Ñun bataille psychologique la ñuy bëree stade. Dinañ xam kan mooy gawar gi.
Mais arène nationale fii nan la nar a mel?
Ah, ñun jaral nañu ñëw fanaan stade.
Non, loolu moom sa yow la.
Barki alxuraanu karim, jaral nañu ko, billaay walaay taala.
Ñëw fanaan fii.
Ñu ñëw fanaan fii ba jouru lamb ja.
Kon boobaa ngeen am problème de.
Waa kii bu ñëwee dañuy xaar. Ñëwee dañuy fekk porte yu tëju. Di wax nag Pokola am nga combat, na waaj bu baax a baax a baax.
Pokola Baldé.
Ci dëkk bi di ndellu rek. Bu la lis tànjee di nga xam lépp Wër na maanaam dañoo taxul a jug.
dëgg la. Keroog di ngeen daw signature.
Pokola daa am leneen, moom nee na moom dañoo xeeb. Bu jour baa na dëggal boppam.
Mais gars yi nee na ngeen daw signature.
Daw signature comme nan? Lii day liggéey. Lii day liggéey, lii xale la. Pokola ñun teguñu sax suñu bët si yow. War na borom daaru. Bu jour boobaa, bu jour ba jour lamb ja, bu ñu jàkkaarlooyee laa la wax, ñun ak moom dina xam ne carrément mi ngi doog a daj.
Mooy boo dégg ñu naan Pokola moo gën a diis Liss Ndiago, loolu lan la lay def?
Bon, Liss ñi mu bëreel laa la wax, Liss wax moo jotagul rek, amaana mooy loolu. Man moom su ma koy dégg, man Liss xamante nañ bu baax. Ku dëkk jàmm gën si Mbao xam na Liss bu baax a baax. Liss jàmm gën ba mu daj laa la wax de. Jàmm gën ba mu daj. Wax baaxul.
Mais Pokola nee da koy gém de.
Junj doy na borom Da koy géem, baax na. Bu jour boobaa Bu jour boobaa nañ ko linjaa tegal ko bu mag.
taxaw dëggal boppam.
Bu jour nañ ko daan ba pare, lim gën a bëgg noonu dañ ko si takkal bu mag jox ko ko.
Mais su fes ba bu njëkk ba moo tax cette fois ci keroog ñëwul.
Pokola dañu doon cuqu, xam nga maanaam oto bala ngaa taal fa nga sofe ko, moom dañu doon sofe loo rek di xool ba xam ñun mer nañ wala meruñu.
Ñeme nga ko xeexloo moom Liss?
Laa ilaaha illallaah, laa ñu bu am jàppante xeex bi laa bëgg. Pokola na nga ñëw.
Mais kay dof la de.
Moo day dof doflu. Jour boobaa garab yi koy faj dina xam ne mi ngi si ñun, danañ ko faj ba mu wér. Pokola fan Pokola dañ delloo bàyyi, ñun jàmm nga lañ dëkk.
Ah.
Barki alxuraanu karim.
Am na solo.
Am na solo Xalil, ma lay nuyu bu baax tamit, di la bëggee. Waaw, di la wax tamit li yàlla doon dem ba doon ay télé comme ni ñuy coowee Bantamba TV.
Yow sama xarit nga.
Yow sama premier combat.
Waaw.
Ba fi mu toll nii xale yow tamit am na yoo xam ne kenn du la ko wax si yoo xam nga.
Fallou sa copain.
Booy bee ne booy bee rek laa soxla mu ñëw taxaw suma kanam.
Espagne maa ngay ziar bu baax a baax. Maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi delloo ziar bu wér kay.
Nga jàmm.
Waaw, ñu ngi am jàmm, ñu ngi am jàmm bu baax.
Foo toll ci wàccaay?
Waaw, ñu ngi waajal, ñu ngi waajal bu baax. Waaw.
Sa diggante ki nga xamante ne mooy Bécaye.
Ah, Bécaye, waaw, maa ngi moom la incha Allah. Yàlla baax na.
Combat ba kañ la?
Combat bi le 4 mai la.
Le 4 mai.
Waaw, le 4 mai, waaw.
Le 4 mai benn fourrière moo war a ñëw jàkkaarloog Bécaye.
Waaw, daa am lu ñu grand moo ñu yónni, yàqamti ñu rek. Taxawaalu waruñu quoi. Waaw, amaana ay mbir, mais yàlla baax na daal. Waaw, noonu la
Mais yaa ngi daje ku dangereux, ku la ñeme, ku la xam.
Kooku mënu ma xam ba gën ma xam, maa ko yar booy sama booy ay samay mboccu lañ.
Koo yar?
Booy samay mboccu lañ.
Bécaye nga yar.
Waaw.
Booy ba ma koy saan moom joor la woon joor.
Kan mooy jour?
Bécaye man joor laa xamee de.
Mais xanaa gisoo lu mu bërëg Boy Jules?
Ah, bëre bëre kii yàlla nga juum. Na yàlla nga juum.
Yaa ngi tooñ de.
Ah, ñun dañuy bëre pour daan de, bëre daan à la manière. Bëre wuñu ay bëre yàlla nga juum de. Voilà, lu ñu mën dañu ku mën na def, ku mënul na xaar.
Ku mun na def, ku munul na xaar.
Waaw, voilà na.
Loo bëgg a wax foofu?
Ah, loolu ay mbir rek.
Ay mbir.
Waaw, nañ ci def code, waaw.
Mais lan lañ mën a xaar la 4 mai incha allah?
Le 4 mai. Waa ñoom xam nga ñu ngi nekk naan ay paa ak ay maire. Man xam naa ne moom mooy maire bi. Parce que paa boo xam ne lu muy mobiliser ñoom duñ ko mobiliser. Xanaa booy koy topp, booy topp paa bi dañoo dof de wala lan la.
Pour 15 bolok la de moom Fouré moom Bécaye.
Kooku bu jëndee 15 bloc, ma jënd 25 bloc wala ma jënd 30.
Kon daal pare ngeen.
Maa moom yem ñu si dara.
Kon daal pare ngeen pour feesal stade bi yéen ñaar.
Moom parcelle da ngaa séddoo te amuñu sax walaat. Te man Grand Yoff dañ may yaakaar. Voilà, man mbaru dëkk laa bokkul.
Lan nga yóbbante promoteur bi balaa la 4 mai incha allah?
Promoteur bi moom moo la gën a xam. Moo la gën a xam doomu Grand Yoff bi. Déggoo lu ma la wax, man ak moom bokkuñu. Déedéet. Man ak Bécaye mënuñu bokk. Moom dafa séddale parcelle, dañ ko séddoo. Te moom amuñu sax wee bu ndaw.
Mburu lan boolan nga deux bolok wala trois bolok wala cinq?
Waaw, yow man ngay ay waxu bolok. Nañ ci def code rek ba jour si incha allah.
Léegi gars yi ay 15 bolok la ñuy jël, 20 bolok.
Non, waaw, yàlla baax na, nañ dem rek ba jour si incha allah. Lépp luy neex maa koy def. Nice, waaw.
Jaajëf. Maa lay ziar.
Waaw, màggal kay bu baax a baax.
Naka entraînement yi?
Waaw, ñu ngi meññee rek bari sëñ Fallou.
Nii day door muy daan.
Waaw, dafa leer bilaay.
Yaakaar naa ne sa premier combat da nga fay jëlee li nga xamante ne mooy defet.
Non, man maa daan bari sëñ Fallou.
Mais arbitre bi loxo kee la yëkkati.
Waaw, mais yoon moo ñu may lu ñu war a def, ñu def ko rek. Bari sëñ Fallou, dama ko daan ba mu leer nañ. Te blessure laa doon bëree, bari sëñ Fallou, loxo buy métti laa doon bëree, moo waral su ma jàppee tànk mu may rëcc. Bilaay walaay.
Mais def nga recours?
Waaw, def naa recours kay.
Ah, bañ jox la.
Waaw, jox nañ ma lu ma moom. Waaw.
Mais tey jii nii defet boobu lan la la jàngal?
Waaw, ba ma ñëwee xam rek premier combat arène nationale dafa métti. Man ba ma ñëwee damaa yeb koñ bi, yebaale booy yi ma àndal di leen bërewaale bis bi, mais xam naa ne jëmu jooju ma taxawloon di bëreel fii, su ma ko daanul du ma daan, ndax dàqu ma bëre, ëpp ma sañ-sañ quoi. Yee, bilaahi noonu la demee.
Lan moo la motiver ba nga am envie nekk mbër?
Waaw, léegi man wàcc fii rek moo ma yéemoon, wàcc fii, mais ba ma fi dugg see ba xool mbooloo bu ma indi, trois bolok laa jaay ba am Milano xam ne loolu te 100 000 lañ ma fay, ma jaay trois bolok, mobiliser stade bi. Jour boobu maa fi ëpp supporter même grand combat yi. Léegi loolu daf ma motiver, ma yokkaat entraînement yi. Xam nga joxoon nañ ma Bada Faye sax, mais daa delloo avance. Waaw, instant nag maa ngi samay entraînement ànd ak ñoom frère ak gars yi di toog di xaaraat.
Objectif bi lan la?
Waaw, liggéey rek, liggéey la rek, liggéey, respecté sa waa koñ, xam nga respecté ñëpp daal. Boo bëggee nekk champion da ngay respecté xale, respecté mag ak ñëpp, jox gars yi luñ moom, barke sëñ Fallou. Loolu kese la bilaay.
Mooy jeexale yow say supporter loolu la ñu wax.
Waaw, sama gars yi mooy comme noonu rek, naa leen nañ ma xaar. Waaw, di wax nag promoteur yi, maa ngi nii, booy bu ndaw laa. Sama deuxième combat, ku ma fay lu baax naa jënd 1 million ticket si kàttanu sunu borom. Ku ma fay lu baax nag laa wax, mun naa jënd 1 million ticket.
Macha allah.
Waaw.
Jaajëf.